Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala almabxuuthi rahmatan lil alamin, sayidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wattamkin. Ixwata al imaani wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëwaat ak yéen ci seen jataayu Masaalikul Jinaan. Ñu ngi yemoon ci bind bi weesu, muy fi sëriñ bi di leerale xam-xam bu am njariñ lan lay manifesté woo ci dunduk nit ki, nan la yan effet ak ban impact la war a feeñee ci dunduk nit ki, ci wàllu comportement am, ci wàllu jikkoom, ci wàllu digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi. Jikko booy xool valeur yi mu fi indoon, xam naa sax waxtu bi moo ñu moytoon bañ mën cee détaillé, waaye booy xool rek valeur bu ne rek mën naa tax nit ki mën a am jàmm benn diggante ak boppam, wala digganteem ak moroomam, wala digganteem ak boroomam. Jikko yu rafet yooyu nag mooy jawharu diin, mooy xolub diine, mooy ruug diine. Jikko yu rafet yooyu mooy meññet yi nga xamee ne bu nekkee ci yow loolu la war a feeñe. Tey diine jëpp rek mooy xam-xam bi Yàlla bëgg nit dunde ko. Kon sëriñ bi leeral na ko ci liñ jot a jàng ci bind bi weesu. Kon ñu ñëw ba tey rek, xam naa dañuy sof ci la weesu woon rek, leeralaat rek xam-xam boobu ni muy war a mën a def ci dundu nit ki. Mu ne fal ilmu, xam-xam bu am njariñ, in lam yufdi shaxsan, bu xëccut jëmm ji, in lam yufdi, bu xëccut shaxsan ak jëmm, lil huda, jëme ko ci njub, fa innahu, naka moom day, yajurruhu, da koy xëcc, ila rada, jëme ko ci ak sànkute wala ak alkande. Mu ne xam-xam bu am njariñ mooy bii ñu wax, mooy ni muy manifesté woo ci sa yow, ni muy xam-xam bu am njariñ. Kon mënees na ne du jëmmi xam-xam bi, waaye ci yow mi mu feeñ, nan la feeñee ci yow, bi mu nekkee ci yow ba noppi, ndax yokk na la Yàlla, ndax yokk na la mbaax, ndax yokk na la laabir. Bu dee waaw, kon yow xam-xam boobu am na njariñ. Waaye saa soo xamee ne xam-xam bi yokku la lenn lu lay bëggloo Yàlla, yokku la ak gindite, yokku la gën a xër ci Yàlla, yokku la gën a baax sa digganteeg mbindeef yi, xam-xam boobu amul njariñ. Fa innahu, naka moom, yajurruhu, da koy xëcc, ila rada, jëme ko ci alkande. Kon xam-xam bu la xëcc ci lu baax rek, boobaa jërutta xóot, jërutta sori, yow loolu du sa wàll, bàyyi ko, baaxul. Xaala, wax na, wa man aana, képp ku dimbale man koo xamee ne xadik tasaba, sàkku na, ilman, ab xam-xam, li gayri dunyaahu, ñe wama talabate, sàkku ko, li gayri dunyaahu, lu dul ngir addunaam dongo. Loolu Imaam Xasaali ko wax. Fa innahu, naka moom day, saarakahu, bokk na ak moom, fii ma janaa, ca la mu tooñ, ka baa'iin, niki kuy jaay, as sayfa, ka baa'ihi sayfi, niki kuy jaay jaasi, li lissin, ñeel ab sàcc, kamuna, boo xamee ne kamuna, boo xam ne làqatu na. Mu ne képp ku gis nit ki di ñëw ne dafa bëgg a jàng ci yow, day sàkku ci yow xam-xam, nga jàkkale ko ci xam-xam, te yow bi ngay ñëw di jàng si xam nga intention, xam nga ne kii wutut xam-xam ngir Yàlla, waaye da ko def rek uniquement pour am adduna wala yooyu sëñ bi waxoon ci njëlbeen gi, maanaam da nga ko wut ci leneen lu dul Yàlla tax. Nee na yow mi ko jàngal, yaa da nga lépp lum ci mooy Yàlla bokk, da nga yow da nga participer ci bàkkaar ba, ndax lépp lum ci mooy Yàlla rek yow yaa ko ci jàppale ba man ko jaa mooy. Mi ngi mel ne ko jël ab sàcc ñëw, nga xam ne kii de baaxoo naa sàcc, ñëw ne la damaa bëgg a Tey toj banque bee, wala dama bëgg tey bitigu waa ji, dama ko bëgg tey jox ma jees ji tey nangam, après mu ñëwee naa la joxaat nangam, nga jaay ko ko. Kooku lu mu ca def rek ci tojaanga yàgg moom ko bokk. Kon loolu li ñu ciy dégg mooy xam-xam ab moyen la, ab moyen la. Moyen la nag, moyen yi nag yépp mën nga ko jëfandikoo ci lu baax, waaye mën nañu ko ci jëfandikoo ci lu bon. Waaye moyen nag, ku ci jëfandikoo ci lu bon, da nga cee am bàkkaar. Képp ku la ci jàppale da nga cee am bàkkaar. Kon fal ilmu, xam-xam bi am njariñ, laa bi kisrati riwaaya, nekkul ci bari ay nettali, bari ay données yoo xam. Loolu taxut ñuy wax xam-xam. Loolu aspect la ci xam-xam boo xamee ne ci kaw gi la. Waaye léegi nag, gannaaw ba li nga xam tem bari, lan la def ci yow, booboo tax ñuy wax xam-xam. Waaye bal li wér kay ne mooy ne innahu, naka moom, nuurun, ak leer la, ma diraaya, gu ànd ak xam. Xam-xam du caagi ne mokkal lu bari la, lu ñu wax nga mën koo tari, lu ñu wax nga mën fa sa gëstu àgg na fa. Loolu taxul ñuy xam-xam. Loolu bu nekkee ci yow, boo naanee téere bi noppi te benn jëf ju baax doo ko def, doo dimbale nit ñi ci lu baax, doo jëf lu baax, kooku taxul ñuy wax xam-xam. Waaye xam-xam ba tax ñuy wax, bal innahu nuurun, leer gu Yàlla sotti ci xolu jaam bi la. Leer googu mu nekkee ci yow nag, mooy def ci yow nga xam lépp loo xamee ne dina tax sa texe tey nekk ca wala sa texe ëllëg nekk ca, nga xam ko te jéem koo dox. Looloo tax ñuy xam-xam. Kon farlul ba yow nga bokk ci ñi am leer gi, Yàlla nga ko Yàlla defal, ndax leer gi mooy tax nga mën a texe tey ak ëllëg. Faqsid bihi wajhal jalili yaa fata. Kon faqsid, na nga jublu, bihi, ci xam-xam bi, wajhal jalili, jëmmi Yàlla mu màgg mi, yaa fata, yow cam si. Mu ne ko yow sama waa ji, li ma lay dénk mooy wutal xam-xam te Yàlla rek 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 tax. Leneen lu dul Yàlla bu tax nga wut ko, ndax boo ko wutee leneen lu dul Yàlla du tax nga mën ci am ak texeg tey wala texeg ëllëg. Te xam-xam ab jumtukaay la buy tax nga war a mën a am, ni ko sëñ bi leer woon, al ilmu wal amali jawharaan li xayri daarayni yajlibaani. Texeg tey ak ëllëg dong la lay jariñ, lu la mën a àggale ci texeg tey ak ëllëg. Bu fekkee nag da nga ko wut leneen lu dul Yàlla rek, kon texeg tey ak ëllëg yi nga doon wut du tax nga mën ko ci am. Kon boobaa safaan ba, au contraire, safaan ba mooy texeg tey ak ëllëg moom, wala kon texee di tey ak ëllëg la lay jural. Kon na nga ci wut Yàlla rek, bu leneen tax. Kon tajit, da nga am, da nga fekk jazaaka, sak fay, naiman, muy ak xéewal, sabata, goo xam ne sax na. Saa soo wutee xam-xam te Yàlla rek tax, Yàlla dana la may texe tey ak ëllëg. Da nga gis la la ci Yàlla fay mooy texe gu sax tey ak ëllëg. Kon Yàlla ñu ko Yàlla defal. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin, inna alladi, naka ka nga xamee ne, lam yaxsha rabbal alamin, ragalul boroom mbindeef yi. Inna alladi, naka nga xamee ne, lam yaxsha, ragalul, rabbal alamin, boroom mbindeef yi, kooku laysa bi aalimin, kooku mënee su ko jàppee ci ñi xam Yàlla dëgg-dëgg. Kooku duñ ko considéré ne borom xam-xam la. Mook jaahil bi gën a réer ñoo yam, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau, borom xam-xam yi daal ñooy ñii mën a ragal Yàlla. Yow ñu gis ne yow xam nga ba noppi te ragalu Yàlla, kon xamoo égal ñàkk xam la, ndax Yàlla du wax lu amul, te moo wax ne ñi may ragal mooy borom xam-xam yi. Te Yàlla, te li Yàlla wax gisu ko, gisuñu ci yow, kon yaa xamut. Waaye Yàlla moom li mu wax mooy am. Moo tax sëriñ bi la laayow Alxuraan bi rek la waxaat fii, inna alladi lam yaxsha rabbal alamin. Nit ki lum xam-xam-xam te àggut ci, te xam-xam defut ci yow ragal Yàlla ci lislaam, ci sharia, duñ la considéré, laysa bi aalimin, duñ la considéré ab borom xam-xam. Waaw, ndax ci lislaam daal xam-xam, borom xam-xam mooy ko ragal Yàlla, mooy ko xam Yàlla, te boo ko xamee ragal ko. Mu ne walaw afnal funun, donte jeexal na fànn yépp te ragaloo Yàlla, kooku yaag jaahil ba gën a réer yéen a yem. Kon foofu la Bunt boobu yam sëriñ bi doon ci leeral xam-xam lim war a def ci nit ki, kan mooy boroom xam-xam ak kan moo dul boroom xam-xam. Te loolu rek la muy feeñee rek mooy lim def ci yow, jikko yu baax yim def ci yow, jikko yu bon yim dindi ci yow. Loolu mooy wane ndax xam-xam nen na ci yow la déet. Gannaaw bi loolu jeexee rek, sëñ bi ñëw indi fi yenn xikma. Mu ne xikmatun, lii ay ab xikma la, bàyyixatun buy aji jot, minal iqtibaas yi, maa ngi ko jële ci téere bi tudd iqtibaas. Waaw, mu ne fa in takun, ndem nekk nga, aakila rizqillaahi, te aji lekki wërsëgu Yàlla wi, wa anta fi kulli zamanin, te yow ci jamono joo nekk rek, laahi ni yaa ngi nekk di aji fo. Wa anta, te yow, fi kulli zamanin, ci jamono ju ne, laahi ni aji fo nga. Walam tatub, te tuuboo, li talabil xufraani, ngir sàkku ak njéggal, mujtahidan, di aji farlu, kon day waliyaasu billahi taala, na la leer ne fa daaxilu niiraani, aji tàbbi sawar nga, waliyaasu billah. Nee bu fekkee ne yow nit ki foo toll yaa ngi jariñoo ci xéewal gi la Yàlla defal, di lekk ci xéewalam yi, di jariñu ci jawwam ji, di ko nokki, di dox ci kaw suufam si, di wa in ta'uddu ni'matallahi laa tahsuha, mooy bépp ni ko Sëriñ Tuubaa firee, mooy bépp acte, bépp yëngu boo yëngut rek, Yàlla moo la defal xéewal ga nga tax nga man ko. Yow waxtu wu ne yaa ngi jariñu ci, ni ko wolof lu waxee, nee na wërsëgu jàmbur ku cay wajaase xam nga war koo gërëm. Yow yaa nokki goo nokki, waxtu woo yëngutu rek yaa ngi jëriñoo xéewal Yàlla gi. Waaye nag ànd ak loolu, wante fii kulli zamanillaahi, jamono jone yaa ngi nekkoo ci lu neex Yàlla, waaye jamono jone yaa ngi nekk ci ay caaxaan. Nee na ku nekk ci loolu de, wal iyaazu billah, walam tatub, te tuuboo ko, tuubu ko, tuubut gaaw wuti sàkku Yàlla jéggal ko, te farlu ci dundam, fexe lii ko raw ci lu baax mu jéem koo dabaatal. Ah, Yàlla na Yàlla musal, waaye kooku day mi ngi ci xatar bu mag a mag. Kooku day moom lu ko mën a musal ci sawara moom amut, yërmande Yàlla rek xanaa. Te moom dafa mel ne ni muy doxee bëggut yërmande Yàlla, ndax jéem ko wut. Kon laa taakulan abadan, laa taakulanna abadan rizqal ilah fi kulli xiinin summa ta'budu siwa. Kon nag rik laa taakulan, bu lekk, abadan, waxtu wu ne, rizqal ilah, wërsëgu Yàlla mi, Yàlla wi, fi kulli xiin, ci waxtu wu ne, summa ta'budu siwa, topp nag ngay jaamu keneen ku dul moom. Sax waxtu wu ne xéewal Yàlla yi ngay lekk, di jariñoo jawwoom ji ak suufam si ak asamaanam si ak ndoxam si, di ci jariñu, te waxtu wu ne nag lam bëgg nga nekk ko doo ko nekke. Mooy au contraire, yaa ngi jaamu keneen ku dul moom, muy sa bakkan ak say bànneex ak say caaxaan ngay jaam, waaye bàyyi fa li Yàlla teg. Ah, loolu xelluwul. Kon loolu bu ko def. Bal li wér kay mooy akthiril a'maala, na nga baril jëf yi, lillaahi, ngir Yàlla rekk, abad ahad al ahad mii kenn, miqdaara faqrika, lu toll ne li nga soxlaa, li awnihi, jëm ci ndimbalam, aban faw. Nee na foo toll na ngay jëf ci lu baax te Yàlla rekk tax, lu toll ne ni nga soxlaale Yàlla, dee ko jëfal lu toll noonu ci lu baax. Nan lañ soxlaale Yàlla? Mooy benn saa bu Yàlla taxawaloon ak mëddëm jëme ko ci ñun, dootuñu exister. Bu Yàlla xooluñu woon benn tarfatal ayn, do mi ngi mel ne projecteur bii di tàkk, saa soo roppi woon prise bi benn nii rek, courant bi fay. Ñun suñu existence, suñu nekk gi de ci Yàlla ñuy tëbb waxtu wu ne. Loo def, loo nekk lu ne, kattanu Yàlla mooy ñëw di branché ci yow waxtu wu ne di la ko jox. Kon waxtu wu ne soxlaal nga Yàlla. Noonu nga soxlaale Yàlla nag, waxtu wu ne nag noonu nga war a jëfale Yàlla. Du caagi ne ci julli waxtu wu ne mënoo di julli, ndax Yàlla sax bu fekkoon ne loolu noonu la mu digal ñu ko, waaye digaluñu ko. Moo tax mooy, waaye sa xol bi ngay jox Yàlla waxtu wu ne, xam nga sa cër yi mënoo jël waxtu ne nga jox ko Yàlla, waaye sa xol bi ngay jël waxtu wu ne Nga yéene ci nekk ci li ko neex. Waxtu wu ne kon doo nekk ci li ko naqari. Boo noppi nag, waxtu yi nga xam ne dala cee dig nga war cee def lu ko neex nag, nga yokkati waxtu yooyu, jël sa lépp boobaa jox ko. Waaye sa xol bi moom waxtu wu ne na nekk ci Yàlla. Kon lu toll ne ni nga soxlaale Yàlla, noonu nga war a joxe sa bopp Yàlla, noonu nga ko war a liggéeyale. Wa amal, na nga jëf, li si dunyaa ñeel adduna ji, bi ma takuunu, ci li nga xamee da nga nekk, tamkusu, di sax, fiiha, ci moom, ayyuhal fatinu, yow aji xellu ji. Nee na adduna comme ak kër la gu la Yàlla nattoo nga war fee nekk, nekk fi ngir war koo tabax. Boo ko tabaxee, toog fi jaamu fi sa borom ba Yàlla soxla nga delluwaat. Kon kër googu boo ko bàyyee day ràpp, te bu ràppee yow doo mën a dund, te boo dund doo mën a jaamu sa borom. Kon kër ga war nga koo defar ba mu baax, ba ñoŋ, ba nga mën a jaamu sa borom. Kon adduna joojit war nga koo bàyyil xel ci say jëf. War nga koo jëfal lu toll ne lu tolloog li nga fi war a dund, nga jëf lu ko mën a yéwénal ba nga mën fee nekk nekkin wu baax, ba mën fay jaamu sa borom. Kon xikma yu am solo la, mooy wax dara nan nga war a taxawee sa diggante ak sa borom, waaye adduna bii la Yàlla tegit nan nga fi war a nekkee. Lu yéeme mi ngi mel ne laa yow Alxuraan wala ne wala tansa, nu mu ko waxeeti, wabtaxi fi maa aataaka Allaahu daara laaxirata wala tansa nasibaka mina dunya. Loolu laay wow daanaka la, mooy li la Yàlla jox, wut ci Yàlla, waaye nag bul fàtte sa cër ci àdduna. Laay wow la sëñ bi indiwaat ci bayit yi rek. Mu ne kon wa amal, na nga jëfal, lil uxraa, ñeel alaaxira, xadra ma tabqaa, lu toll ne la, xadra ma, lu toll no li nga xamee, tabqaa, da nga des ko, fiiha, xadan, ëllëg, fiiha, ci moom. Sun dundu, dundug doomu aadama gi, dundug éternel la, amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Ndax bañ amagut, bañ Yàlla bindagut mbindeef yi, ña nga woon ca Yàlla, booba amuñ fu mu tàmbalee. Buñ ñëwee ci dund gii ñu dund ci kaw suuf nag, as pepp la, amut moom, lu gàtt la, ab seconde la ci sunu nekk. Yowmal xiyaam nag fa la ñuy nekkaat lu amut fu mu yem, xaalidiina fiihaa la ñu Yàlla. Kon nag dañuy continuer di nekk ci yowmal xiyaam te amut fu mu yem. La nga fa war a dund yépp fii nga koy liggéeyale, fii ngay liggéey, ngay bay la nga war a dundee yowmal xiyaam ëllëg. Bu fekkee ne dañu ne yowmal xiyaam bu ñëwoon 100 at la, kon at mu ne, te yow war nga dund 10 at par exemple, kon dafay mel ne ci calcul, seconde bu ne moo tolloog, wala am na daal noo koy man, waaw, damay comme bu ñëwoon daal, wala ñu ne 10 at la, te yow àdduna am at nga feru dund. Kon sa bis bu ne day war a tolloog la nga ca war a produire loo xamee ne dana la mën a dundal ay ati at ci yawmal xiyaam. Kon nit ki daal la mu war a dundee àllaaxira moom fii la ko war a jëfe. Ku xam ba am bàyyi xel loolu nag, te àllaaxira amul fu mu yem. Waaye nag Yàlla baax na ba sa benn heure lu mu tuuti tuuti fii mën naa toll, mën na laa dundal, boo ko defee nam sellee, nam baaxee, mën na laa dundal ay junni at wala ay millions yi at foofa. Kon nag fexeel ba benn heure bum neen, heure bu ne nanga ci duy lu baax ba bu ñu la koy fay mën la koo sax multiplier lu raw loolu fopp. Waaye boo ñàkkee sens ba heure yooyu nga neenal ko, produire ci dara, bu yomal xiyaamee boobaa bu ñu lay fay duñ la fay dara, doo gis dara. Bu boobaa ab xiif aku metti aku sonn moom nga fas yéene ko jànkonteel ba faaw, wal iyaazu billahi taala. Kon waamal li luxraa xadra ma tabqa gadan fiiha, lu toll ne la nga fa nar a sax ëllëg, na nga ko waajale ci adduna bi, na nga ko liggéeyale ci adduna bi. Wa man xaalafa za, képp ku wuutanteeg loolu day, laaqaa, dana dajeeg radan, alkane. Ku deful loolu day, yawmal xiyaam dana fa son lool. Wa amal li naarillaahi, wa amal, na nga jëfal, li naarillaahi, ñeel Sawaraw Yàlla wi xadra sabrika, lu tolloog na nga mën a muñee, ala sidaadil xarri, ci taru tàngoor wa, an nag an law tasluka, doonte da nga koo waroon a sóobu. Xoolal yi ndax yow mën nga dox ci ab taal lu tolloog ne boo doon dox ci ab taal na nga fa ñàkk a mën a muñee lu toll noona. Lu toll noona nag na nga ko multiplier ci jëf lu baax lu mën a tax nga mën a mucc ca sawara soosee. Ndax boo ko deful rek fii nga koy liggéey daal, fii la lay tax nga mën a dund ci àjjana, fii ngay récolter yónnee fa. Lay taxit nga mën a mucc ci sawara, fii nga koy jëfe. Bu fekkee ne yow mënoo koo muñ benn seconde sawara, gaawal kon jëf lu to sa seconde, sa seconde yépp ci dund gi na nga jëf luy lay musal ca sawara soosee. Waaye li la ciy dimbali nag mooy ragal Yàlla rek. Waaye su ma taxaf ilaahakal ahad, saa soo ragalee say borom, Yàlla sa borom al ahad mii kenn, yaa xaf ka dana ragal min xaw fii kahu, ci ragal gi nga ko ragal, kullu ahad, képp ku dul képp kenn. Neen saa nit ki Yàlla da ko bind ngir moom. Saa soo bàyyee xel Yàlla moom, ragal ko, ñëpp lay respecté, ñëpp lay bàyyi xel ngir Yàlla. Fa nga teg Yàlla fa la la ñëpp yi teg. Waaw, moo tax gis nañ ci wàll yi ay karaamaat, ay kiimtaan yu yéeme yoo xamee ne ay rabak. Gis nañ sëñ mag bi lim ba muy ñëw Touba, ay gayndeek ay rab yu yéeme fi nekkoon, waaye rab yi sax dañ daan ñëw, nee ak gaynde bu ma daan dàq ak kéwél day ñëw ba ci moom daw làqatoo sëñ bi. Mooy fi nga teg Yàlla rek fa la ñëpp yi teg. Kon Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, may ñu ragal Yàlla, may ñu sax ci def lu baax ba mën a mucc tey ak ëllëg. Lii sëñ bi jàng lépp ñu mën koo dund, mën koo jëfe ba am saadatu daareen. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin, alhamdulillah.